الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي براني باقي من الأمراض.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi ni teewlu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci jataay yi muy jataay yi Minanul Baaxil Xadiim. Ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Cheikh Mouhamad ibn Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir radiyallahu anhu ci jàngale wala leeral boog téere bi ñuy tuddee Minanul Baaxil Xadiim, muy téere Sëriñ Basiru bi, mu ngi am mbégte di sant suñu borom lool, di ñaan Yàlla it mu defal ñu ci tawfiq. Kon jotaay yi mi ngi tàmbali ci njëlbeenu weeru koor. Bismillahi rahmaani rahim, ani muqaddama njëlbeen. Kon sëriñ mi ngi tàmbali bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Awnaka ya muinu wa bika nastain. Ginnaaw bu mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax noo ngi sàkku sa ndimbal, yow aji dimbale ji, yow képp it ci la ñuy sàkku ndimbal. Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa imaamul mursalin. Wa assalaatu wassalaamu ala xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Qaala muallifuhu hada alkitab al sammaytuhu, aji taalif ji muy Cheikh Mamadou Bachir wax nañ tere bi bu barkeel bi maa ngi ko tuddee Minanul Baaxil Xadiim, te mooy xéewali aji des ji, aji jiitu mu Yàlla, xéewali Yàlla yi fii siirati Cheikh Xadim, ci doxiinu jaar-jaari ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Mu ne maa ngi ko tërale nii, muy ab muxaddama la def, mooy laltaay ci guddug xelum sëriñ bi. Sëriñ bi xel mu rafet, gudd sa rafet lay doon, mu andi ab muxaddama ci loolu radiyallahu anhu. Muxaddam boobu nag ba tey mi ngi ci jàngale waale ci biir tut tànku sëriñ bi ak li ko suñu borom mooñaale ci ndaw, ak mu tudd ci it nu mu bare woon kersa, ak ku njàmbaareem, ak ku sàmmonteem, ak ku tabam. Bu loolu jàllee, muy muxaddam boobu mu teg ci gëstu ci xam-xamu tasawuf, ab gëstu boo xamante ne ci xam-xamu tasawuf lay aju. Ginnaaw bu loolu jàllee, mu leeral ci maqaamaat yaqin yi, teg ci juróom-ñeenti bunt yi nag. Maqaamaat yaqin yi benn par benn la ko leeral, door cee teg nag juróom-ñeenti bunt yoo xamante ne mu ngi ko teg ci kaw maqaamaat yaqin yi mu waxoon, juróom-ñeenti maqaama yi. Mu ne ndax leeral mbirum sëriñ bi mënti nekk ci lu ngay tudd maqaamaat yooyu ak i xaal yi ci aju, ndax sëriñ bi loolu rek la doon dund, yooyu rek noonu it la ko daan jëf, ci loolu rek la doon jëf ba tey, muy maqaamaatu yaqin yi. Bu ko defee nag lépp lu ma ci bind ci sëriñ bi rek maa ngi koy leeral ci biir maqaamaat yaqin yooyu, ginnaaw bu ma defee laltaay bu ndaw ci leeral lan mooy maqaama yi ak lan mooy xaal ci ni ko boroom xam-xam yi tasawuf yi waxe. Ma tànn nag toftaleb Abu Talib al Makki ci nam tërale maqaamaat yi ci xóotul xulub, noonu laa ko tërale, boobu laa tànn, ndax téere boobu kat mooy ndey fànnu tasawuf. Ci téere boobu lañ jëkk leeral tasawuf ci ak yaatal, te it téere la boo xamante ni kilifa yi dañ ci daan, nit ñi dañ ci daan sukkandiku, mel Imam Xasaali ci la sukkandiku ak ñu ni mel, Imam Xasaali ak ñu ni mel. Abul Hasan Ashadali radiyallahu anhu wax na ci xóotul xulub ni xóotul xulub di dafay maye ak leer, Ihya Ulumi Diin moom xam-xam dafay maye xam-xam. Loolu mooy Abul Hasan Ashadali moo ko wax. Boo defee nag bunt bu njëkk bi ma jàngale ci tuubug sëriñ bi radiyallahu anhu, nam ko dundee, nam dundee ak tawba. Buntu ñaareel bi muñuk sëriñ bi radiyallahu anhu. Ñetteelu bunt bi ma def ko ci cantuk sëriñ bi nu daan sant suñu borom. Ñeenteelu bunt bi ma def ko ci nu mu yaakaare woon suñu borom. Wal xaamisu, juróomeel bi ma def ko ci ragal Yàlla sëriñ bi. Juróom benneel bi ak dëddum àdduna. Juróom ñaareel bi ci ak wakkiirloom. Juróom ñetteel bi ak juróom ñeenteel bi nag la boole def ko ci ngërëm, gërëm loo dogal suñu borom ci ni ko sëriñ bi dunde woon Ak cofeel gi mu amoon ci borom radiyallahu anhu. Boo fee nag lenn ci bunt yooyu nag, ci biir bunt yooyu nag am na ci lenn ci ay bunt yoo xam ne dina am ay faslu ak i nettali. Léegi nag bu loolu jàllee ma def benn xaatima muy tëj ko, tëjee téere bi nag seere yi nga xamante ni nit ñu mag ñoo ñëmu jamonoonteel, nit ñu baax ñooñu moom leen doon seere ci moom, muy ay borom xam-xam, muy ay nit Yàlla, ay ak sëriñ. Lu aju ci karaama yi nag, karaama yi sëriñ bi moom ci faj ay ràgg ak saafara ay tawat ak soppi ay mbir ak fajuk ay aajo ak ay kusofaat mu kasfaat yu bari ci lu nëbbu mbir yu nëbb nëbb mu mel ni su daf ko leeral. Loolu moom wutalu ma ko buntu bopp, muy maqaam karaama dal wutalu ma ko buntu boppam ndax kenn mënu koo takk. Dinaa ci joxe tuuti rek ndi dimbalee ko kii yër ci téere bi ngir barkeeloo ko, waaye ku ci bëgg ak mat nag lu gën a mat loolu nag na seeti téere kii lenn ci sunu àndandoo yi, muy ku mel Cheikh Mohamed Diop ak Dagana. Am na téere bu mu taal ñu di ko tuddee al minahul miskiya fil xawaayiq bakiya ak Cheikh Mokhtar Binta Lo, ndax téere yi ñu dal taalif na ay téere yoo xam ne tudd nañ ci karaamay sëriñ bi yu bare bare, ndax karaama yi kat mëneesu ko dajal daal. Maanaam bu fekkoon ni géej yi dafa nekk ay daa, garab yëpp doon ay xalima it, du tax rek maanaam ñu mën a bind li aju ci ma karaamaat yi nga xamante ne sëriñ bi def na ko. Kon loolu mooy leçon bu njëkk bi. Ñu ñaan Yàlla mu def nag dégg ak topp ak jëriñu. Boo léegi ku ñu andi ci wufu muqaddama ci wufoodu xaq li seexina.